Te boo xam ne yaakaar naa ne képp kuy sénégalais, boo ko gisee sa xol war naa sedd. Mu nekk El Malick Ndiaye mi xam ne ku am yitte la, ku nangul kilifa yi te am yitte lool. Bul fàtte, soxna Ndaa su El Malick bi mu faloo, li mu njëkk a def mooy dem ci ancien, n'est-ce pas, président de l'Assemblée nationale, dem ñoom ñëpp seeti leen, jël ci ñoom ay conseils, mais aussi jël ci ñoom ay ñaan. Noonu la ko continué woon di dem ci yenn kilifa yi di leen seeti, te loolu daan ñu ko faral di gis. Loolu rek rupture la bu mag, macha Allah. Mais aussi ñu gis ko tey lu ni mel mu def ko gannaaw ba mu demee ci guide, yeneen guide religieux yëpp seeti leen, parce que demoon na Touba seeti kilifa yi, ñëwoon na sax Tiwaawoon seeti kilifa yi, demoon na feneen tamit seeti yeneen kilifa diine yëpp. Tey buñ ko gisee image bu symbolique bi, moom ak Serigne Moustapha, mook Serigne Moustapha, Serigne Moustapha mi xam ne da moom pur. Mën naa wax ne ci côté politique ñoom ñaar bokkuñu fuñ féete, waaye au delà, ça va au delà. Photo bi ngay gis yi, ça va au delà de la politique. Donc mu nekk lu am solo. Lii lan nga ciy jàngat mooy bu lépp passé, waxtaane réew mi lu baax la, waaye tamit guide religieux da nga koy jox wormaam. Moo tax tey boo ko gisee mu dem ci ki ñu wooyee sëñ Moustapha Sy, macha Allah, Al Maktoum, daal di koy seeti ànd ak délégation, parce que maa ngi ciy gis député Omar Youm, Omar kii, Cheikh Tidiane Youm du moins, député Cheikh Tidiane Youm, maa ngi koy gis aussi tamit ci délégation bi. Waaw, moo nekk nii, mais Fallou, indil ma photo bu njëkk ba pare.
Il a été reçu par le PM aujourd'hui.
Waaw, beelaay si beelaay njëkk ba pare. Bokkul ba léegi, bokkul ba léegi. Bii nii Cheikh Tidiane Youm bokkoon tamit ci délégation bi. Ñëpp xam nañ ne député pur la. Mu bokkoon ci seen coalition boobu xam ne si ñoom Barthélémy Dias lañ bokkoon, nu mu tuddi sax, Sàmm sa kàddu, seen coalition bi. Si la bokkoon moom, ci député si la bokk. Mais aussi nga gis yeneen responsable yoo xam ne ñu ngi ci. Waaye li nga ciy jàngat rek mooy bu lépp jàllee tamit, respecté kilifa yi dafa am solo. Jox leen seen woroma dafa am solo. Maanaam jox leen li leen suñu borom jox, nga nangul leen ko. Waaye dem di sàkku ñaan, waaw, dem di sàkku ci ñoom ñaan dafa nekk lu am solo, te loolu la def. Te lii nag, pour nga mën ko def, faaw nga modeste. Faaw nga humble, nga wàcc sa bopp. Te képp ku xam El Malick bi mu ñëwee ba léegi, loo xam ne ñi fi nekkoon daanuñu ko def rek lay def. Lépp ci rupture la ko teg. Wàcce boppam, dem ba ci kilifa yi di leen seeti, waaye di sàkku ci ñoom ñaan. Parce que sëñ Moussa, maay naan sëñ Moussa sax, sëñ Moustapha, expérience, waxuma la sax en tant que guide religieux de, mais expérience politique bi mu am sax, ñoom ñëpp kenn amu ko ci. Expérience politique te da koo donnoo ci waajuram, sama turandoo moom lañ ma tuddee direct, sëñ Cheikh mooy sama sëriñ. Expérience bi mu ci am, homme politique ngay gis yëpp kenn am ko ci. Ba mu dalee politique bañ koy tëj kaso, metti woon na te yàgg na. Kon moom langum politique bi da cee bari xam-xam, da cee xam lu baree bari. Waxuma la nag ci beneen côté bi. Moo tax buñ gisee El Malick mu wàcc boppam, xam ne tamit lu mu nekk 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 nekk, n'est-ce pas, président de l'Assemblée nationale, am na ay kilifa. Nit da ngay nangu ñu jiite la. Nit da ngay nangoo am ay kilifa ak doya goo mënti am. Poste de responsabilité boo mënti am, da ngay wàcc sa bopp, nangoo am ay kilifa, dem gagner ci seen expérience. Comme ni may faral di wax père bu ñëwee ci plateau bi, ma ne ko: "Père, li tax ñu lay gën a soxla mooy expérience bi nga am, vécu bi nga am. Buñ ci toogee yow dañ ciy jàng." Ñoom it tamit loolu laa leen wax, parce que El Malick fu mu mënti toll ak poste de responsabilité bu mu mënti am, le fait que mu seeti ku mel ni sëñ Moustapha Sy, day gagné ci moom expérience ci wàllum politique, waaye en tant que guide religieux dina ko ñaanal ñaan goo xam ne bu ko dalee te dal réew mi, réew mi li ñu fi bëgg mën na fee am. Moo tax lu mel ni bu amee dañ koy saluer, na ci ñëpp kontaane. Lii day wane ne Sénégal ñëpp benn lañ. Waaw, ku nekk au-delà, n'est-ce pas, des actes politiques wala de l'appartenance politique, am na beneen mbir moo xam ne war nañ ko teg table ji, mooy la cohésion nationale, pour wane ne réew mi yëpp benn la, ñun ñëpp benn la. Acte bu ni mel, man de wax dëgg Yàlla, sedd na sama xol. Bi ma ko gisee sama xol dafa sedd guy. Te yaakaar naa ne keneen ku ko gis, boo ko gisee, am na ñoo xam ne sax buñ ko gisee seen rongañ mën naa génn. Parce que sëñ bi, wax dëgg Yàlla, man sama sëriñ la. Sëñ bi sama sëriñ la, te am na ñoo xam ne da leen di daanal. Man mii sëñ bi damay daanal. Kon le fait que tey ma gis sëñ bi mu toog ak kenn koo xam ne bokk na si man ñi nga xam ne naw naa leen trop ci wàllum politique ci réew mi, muy El Malick, ci yarga waaye ca xam-xam ba, wàcce boppam, bu ñëwee ba seeti kilifa gu ni mel, toog waxtaan ak moom, lañ échanger nag, ñoom ñoo ko maîtriser. Waaye sàkkuñ ci moom ñaan, mu ñaanal la, ñaan googu Yàlla na dal réew mi si kàttanu Yàlla.
Aja Fallou, deuxième image aussi mu commenté ko comme ça mu gën a gaaw, muy Ousmane Sonko, Cheikh Tidiane, ñu ni Pastef ak PUR moom longue histoire la.
Waaw.
Loolu lañ bind ci kaw nii sax, donc nga commenté photo bi aussi. Ñu daal di avancé.
Soxna Ndasu, li xam lan nga ciy jàng?
Nu ma ciy jàngat?
Réeroo amul, ñàkk waxtaan am. Réeroo amul, ñàkk waxtaan moo am. Te bul fàtte ne PUR dañoo mës a bëgg Ousmane Sonko. Waxuma la Pastef, mais Ousmane Sonko rek dañ ko mës a bëgg waa PUR. Sëriñ bi sëñ Moustapha Sy, macha Allah, Al Maktoum. Moom dafa mas a considérer Ousmane Sonko, dafa mas a bëgg Ousmane Sonko, te yàgg na xeex ndax Ousmane Sonko. Bi Macky Sall bëggee sonal Ousmane Sonko, sëñ Moustapha Sy yàgg na def ay déclaration di soutenir Ousmane Sonko. Waaye Cheikh Tidiane Youm, képp ku gis ay position yi mu am même ba Assemblée nationale, da ngay xam ne kii Ousmane Sonko nekk na ci xolam, mais da ngay xam ne kii waa Pastef nekk nañ ci xolam en même temps. Mais lenn rek ngay xam, soxna Ndeye Ass, mooy daa am saytaane yu fi jaaroon. Saytaane yi fi jaaroon ñoo doon jéem a tàkkalikoo, ñoo doon jéem a tàkkali Pastef ak PUR. Saytaane fi jaaroon, waaye si ñooñ laay ñëw. Saytaane fi jaaroon, gisoon nañ suñu coalition bu mag ba, nu mu tuddati sax, coalition Yewwi Askan Wa. Ñu gis PUR ni mu sa safee woon, PUR ak Ousmane Sonko, maanaam PUR ak Pastef, maanaam nekkoon soow ak lan?
Mburu.
Mburu. Da ngay xooyal lekk wala nga xooyal tuur. Léegi nag ñoom ñu dem ba ci biir, gis ne ñii ànd bu rafet bi te PUR rek daa am mbooloo. Xam nga PUR mbooloo mi dañoo bari, macha Allah. Ñu gis Pastef tamit ni mu mel ci réew mi, ni mu mel ci àdduna bi, ñu xam ne ñaar ñii buñ àndee moom du baax, kenn mënta am dara seen kaw. Ñaar ñii tant que ñoom ñu ngi ànd, PUR ak Pastef, tant que ñu ngi ànd, amul kenn ku mën a am dara seen kaw. Seytaane yooyu nag jéem a jaar seen diggante, jéem a jaar ci waa PUR, gëmloo leen ne ñii li ñuy def arrangé wul réew mi, gëmloo leen ne ñii buñ leen toppee réew mi day ndërmeelu, gëmloo leen ne ñii dañ leen xeex, gëmloo leen ne ñii respecté wuñu sax sëriñ bi. Def le tout ba jaxase leen. Mooy ña moomoon coalition boobu, ña ko jiite woon, ay Barthélémy Dias, ay Bougane Gueye, ñoom ñoo fa jaaroon. Def le tout nag ba ñii ku mel ni Cheikh Tidiane Youm daal leen daal di continuer ànd ak ñoom. Boo seetloo ci campagne bi fi passé sax, PUR campagne wul. Bañ naan PUR ci boppam daanaka dafa am divergence ci seen biir. Ñii dañoo jaar fi, ñii jaar fële. PUR gisoo leen fenn ñu campagne. Vert blanc gisoo ko fenn. PUR foo leen gisee xàmme leen. Cheikh Tidiane Youm rek nga doon gis ci terrain bi mu ànd ak, n'est-ce pas, waa Sàmm Sa Kàddu. Waaye li mu ànd ànd ak waa Sàmm Sa Kàddu, ay kàddoom mu ngi ko doon am fu mu ko doon yemale. Parce que dafa dem ba ànd, dem ba ci biir, xam ne ñii daal du ñitu dara, ñii jaruñoo àndal. Waaye ba mu demee Assemblée nationale da koo fësal. Xam nga fan la ko njëkk a fësalee?
Fu mu ko njëkk a
Waaw kay, bés bi ñuy dindi, n'est-ce pas, kii nu mu tëddi, waaja, déedéet, député ba kañ dindi, ki njëkk a wàcce. Barthélémy Dias. Ba ko loi bi di njëkk génn, ku nekk di xataraay, ñoom moom ñu dégg ko micro, xam la la wax, yoon nangu na ko parce que si loi lañ ko teg. Moom moo njëkk a leeral ne ci loi lañ ko teg. Ma ne ko jërëjëf, comme nangu ne si loi lañ ko teg rek, macha Allah. Farba Ngom bi mu ñëwee tamit même position yi am Assemblée nationale yëpp, même position, si constance la ne. Suñ ko jox, su jëlee temps de parole, su ko amee, moo xam DPG bi mu jàkkaarloo Ousmane Sonko, la mu ko wax lépp lu positif la. Ba bii passé li mu wax lépp positif la, moom lu positif rek lay wax. Loolu nag li ma ci jàngat bi ma ci am mooy dafa dem ba ci biir xam ne wax dëgg Yàlla, bu lépp jàllee nag ñii ñoo mën a doxal réew mi. Bu lépp jàllee ñii ñoo mën a doxal réew mi, te Ousmane Sonko liggéeykat la. Donc li gën mooy may topp ñoom ci dynamique bi ñu nekk, muy dynamique boo xam ne moo arrangé Sénégal. Lépp loo xam ne yëkkati nañ ko comme mesure, man ma gis ne lu arrangé askan wi la, man dama ciy ànd ak ñoom. Defuma politique politicienne comme ñeneen ñi def, lu ñuy indi rek ma ne déedéet baaxul. Ñii luñ indi moom da ngay gis ne da koy approuvé. Mais aussi tey rencontre bu mel ni buñ ko gisee mu dem am audience ak, n'est-ce pas, premier ministre, am na xol yi ci jeex fi mu ne nii. Am na ñoo xam tey duñ ndogu.
Ah.
Bougane du ndogu.
Lu tax?
Ñoo àndoon te mer na. Non, boy bi kon dañoo war, oh la la commencé jéppi xataraayu. Barthélémy Dias am na lu ko metti trop.
Tey jii.
Du ma yem ci ñoom de.
Ak kana?
Waaja tegu vélo, borom tegu vélo nu mu tuddati sax? Waaye dimbali leen mu borom teg Bokum, Thierno Bocoum tey du ndogu. Moom newoon na jël na pause, dootul wax, gëj naa wax nag, respecté na kàddoom. Boo ko tax kii, boo ko tax Madiambal Diagne, boo ko tax Madiambal Diagne, ah waaw, Bokum moom respecté, Bokum moom respecté na kàddoom parce que bi mu jëlee pause ba léegi waxul. Mais tey du ndogu, c'est vrai, macha Allah, tey du ndogu ndax lii mu gis. Pape Djibril Fall du ndogu tey. Anta Babacar Ngom, oui, effectivement, même moi aussi je vais faire pareil. Anta mën naa def pareil.
Ah, bien sûr.
Parce que Anta boo xoolee ay positions yi mu am Assemblée nationale tamit nekkul loo xam ne dafa contraire ak gars yi li ñuy wax. Waaye bul fàtte ne wéy juróom bu góor seeti na Ousmane Sonko moom Anta.
Waaw.
Waaw, moo tax Anta moom dina ndogu tey, amul benn problème. Mais ñeneen ñi ma la limal kenn du ci ndogu. Image bi ñu gis Cheikh Tidiane Youm dem taxaw ak Ousmane Sonko, mu leer na la ne waxtaan nañ ay kàddu yi am solo, macha Allah. Ñu def photo bu rafet bi ci koor gi, wala photo bu rafet bi Fallou mayaat ma ko, photo bu rafet. Lii noonu buñ ko gisee du ndogu tey, duñ xëdd. Lii dafa rafet. Cheikh Tidiane Youm xam nga ne li mu fa jëlee neex na, gis nga dafa ree. Maanaam waxtaan ba da cee kontaan, pour tamit dafa bëgg. Pour bëgg na. Kon waxtaan lan fa waxtaanee fi mu ne nii, gars yi noonu ni nun gëstoo ba xam quintessence bi la ñuy wër fi mu ne nii. Effectivement lan moo nekkoon seen contenu fi mu ne, ñu ngi xalaat lu ne seen borom xol yu bon yi moom fi mu ne, oh, affaire métti na leen nag. Métti na leen bu baax a baax ba del xool léegi ñu yebalaat yeneen mercenaires ñu dem ci plateau yi nag naan Waaw, waa PUR dañoo war a dàq Cheikh Tidiane Youm. Bul fàtte ne taay doon lañ ko def. Parce que position yi Cheikh Tidiane Youm amoon ci Assemblée nationale moo dérangé ñenn ñi, bañ koy jéem a jaxase ak sëriñ bi, naan Cheikh Tidiane Youm dañ ko war a dàq, waaw, parce que parti bi def fi dara, rôle am def fi dara, nangam nangam. Cheikh Tidiane Youm, li ko réew mi sant mais mu ngi koy def, mooy Assemblée nationale gi xam ne askan wala fa toogal, lépp loo xam ne ñëw na fa mu nekk projet de loi wala DPG am, lépp loo gis gis ne lii njariñu askan wi la, mu ñëw nga approuvé. Lan mooy problème bi? Loolu crime la wala délit? Maanaam loo xam ne njariñu askan wi la, parce que campagne loolu lañ doon wax ne njariñu askan wi, askan wi moo leen yónni, askan wi tamit moo la fal. Moom gis na ne lépp loo xam ne soxal na askan wi, moom da koy voté, wala bu génn bu jëlee defee discours, mu tenir ci ay mots yoo xam ne képp ku ko dégg xam ne nekkul aux antipodes de ce qui a été dit. Kon kooku bu ñëwee taxaw ànd ak pro kii xam ne mooy premier ministre du Sénégal, li ko soxal du leen lu développement réew mi, mu am audience ak moom, luy problème bi? Lan mooy problème bi? Gars yi, ndogu leen, bu leen mer, ndogu leen. Ku bëgg audience moom amul problème. Pro il est disponible. Pro dafay nekk pour waa réew mi. Bougane, boo bëggee waxtaan ak pro, amul problème. Boo demandé audience, ñu saytu dossier bi, xool ba xam ndax mën naa ne wala mënta ne. Bu mënee ne, ñu boole leen yéen ñaar ngeen toog, nga yaru nag, parce que boo yaroo mën ngaa waxtaan ak kilifa gi, mais boo yarul mën a waxtaan ak kilifa gi, parce que Cheikh Tidiane Youm dafa yaru, ku baax ngi, ku yaroo ngi. Da nga am kan moo mës a dégg Cheikh Tidiane Youm mu wax ay kàddu yu ñaaw? Daas boo ko mësee dégg, wax ma ko.
Dégg gu ma ko.
Kenn mësul dégg mu wax kàddu yu ñaaw, rawatina mu jëmale ko ci waa Pastef. Kon ku ni mel dafa am si dynamique bi mu nekkoon nag. Avant Yewwi Askan Wi di tas, la mu daan wax, macha Allah, ñëpp nawoon ko, waaye ñit ñi mere woon nañ ko. Kañ lañ ko mere? Mooy bi mu demee rejoindre coalition mbalakkat yi, coalition théâtre kat yi, coalition sans programme, di wër di taxawaalu, di wër di caaxaan, di wër lu Sonko def ñu def ko. Coalition boobu ba mu ca demee, la crédibilité am yàqu woon nag. Waaye mu dem ba élection bi mu jàllee, mu ne: "Ah, ndekete man damaa juumoon, fa mu duggoon baaxul. Léegi naa def le tout ba ànd ak askan wi." Te ku ànd ak askan wi mooy ànd nga Pastef. Loolu la suñu borom dogal. Da ngay nangu rek wala nga dem toog sa xol di jeex. Mu dem ba ci biir nag, ah, gis ne nag war naa rencontrer premier ministre Ousmane Sonko mi xam ne mooy président Pastef. Mu rencontré ko, lañ waxtaanee nag, ñoom ñoo ko maîtriser. Waaye na ñëpp xam ne mbégte la, te mbégte abadan.
Aïcha, tonton Fall, yow it sa analyse ci li nga xamante ne mooy ñaari photo yëpp.
Ban ak ban?
Bu El Malick Ndiaye bi ak bu ki nga xamante ne mooy.